Diop 1 ngi noonu. Ma ne ko Diop numéro 1 ngi noonu.
Ñëwal.
Déedéet, mënuñu ko may distance moo daan tax.
Laay ñëwal.
Eh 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 eh.
Dugal, dugal.
Nee naa leen boobu lamb du yomb. Ndiaye Production moo woote le 22 décembre. Combat capital. Ndeysaan, Diop a ngi noonu. Ñoo ngi ko tegal li nga xamante ne mooy xoofu pëftan. Da koy jógin jàll ci biir. Loolu mbër yàgg na koo def, ndeysaan. Loolu mbër yàgg na koo def. Wallaahi.
Mos a réussir rek mu réussir ko, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Lan ngay wax mbër yi? Parce que gis naa làmb la soulevé na fi lu ama am solo, muy absence su yenn mbër yi par rapport ak yenn face to face yi, surtout dernier face à face. Tey boo amoon loolu leen di dolliwaat, lan lay doon?
Waaw Lamine, loolu moom naqar laa ci am. Man depuis moo toogee fii ba léegi, dama mel ni sax dafa am lu ma naqari wala dafa am lu ñu ma def, parce que d'accord ma ci loolu. Chaque jour dama koy kaas. Réunion CNG bi passé ren, kaas naa ko ci kanamu Fallou ak promoteur yi ko fekke woon yëpp. Ma ni président dañu war a jël ay sanctions yu am solo ci absence su mbër yi, parce que man mënuma comprendre nga ñëw def avenant, def lépp, nga bañ a ñëw. Comme ni ko Mansour Diop di waxee rek, fii ay jinne newuñu fii, ay dëmm newuñu, ay nit ñoo fi nekk. Te ñun ñëpp dañu am ay yitte, bàyyi suñu yitte yëpp, bàyyi suñu lépp, ñëw teew fii. Mbër mi ñëwul te dara teewu ko. Tey soo xoolee événement bi, depuis ba mu démarré ba tey, benn nit la ngay gis muy communiquer, mooy feeñ ci vidéo yi, mooy feeñ ci lépp, muy Diop de. Mor Kankang kenn du ko gis fenn. C'est-à-dire yooyu dafa teguwul ci respect. Bi jiitu mooy manque de respect la, teguwul fenn. Parce que mënoo jël xaalis nit ki, waxaale ak moom ci ay kàddu, mu signé ak yow contrat, signé ak yow lépp. Suñ la waree jël, duñ la gis. Yow gis naa la barki dem jël nga Mor, jël nga Diop de, te mënoo jël Mor Kankang. Mais après ay supporters am nan lañ ko mën a jàngatee? Te moom moo bañ a dem pour ñu bañ ko jëli. Parce que man mii woo naa Fallou ne ko dama bëgg waa Alburax jël si leen. Mu woo ma 10 heures la ma woo, jox ma numéro Diop 2, ma jox ko wappal mu dem jëli ko. Ba tey Mor Kankang kenn mënu ko jël. Ci lan la nekk? Te avance jàmbur nga jël.
Daa nekkoon ci ruq bi, mais génn na.
Non mais Lamine, il faut ñu joxante cër. Maslaa bi ak ma raayante bi dafa metti. Fii boo maslaa boobu dañ lay maasale. Dafa am loo xam dañ koy wax te Yàlla tax. Absence su mbër yi teguñu fenn. Xaalis jàmbur mënoo ko jël. Ñëpp taxaw di la xaar, même bu dul xaalis sax, sa nawle yi toog fii jox la rendez-vous depuis 4 heures. Boo jàppee live yi 2 heures la commencé, ñu koy xaar ba tey ñëwul, nga toog sa kër. Soo gisoon ku koy may 100 000 francs, léegi mu dem di ko may 100 000 francs. Mais ñun promoteurs yi ñoo war a jël suñuy responsabilité bopp. Man wax naa ko Fallou léegi, nee naa ko boo koy dagg bu ko sax yërëm, bul ko may dara, parce que dafa jël sa xaalis, tardeel la, jël sa blouson, ñëwul, te ménagère la mu ngi toog di mag.
Fallou kay, Fallou Ndiaye ñëwul.
À chaque fois rek mbëri dañ koy def, wala nga jox nit ki blouson mu naan du ma ko sol, fii laay def nangam ak nangam. Tey Bawol ñu fa dëkk bari na, man mii Bawol laa dëkk.
Gars yi ñu dégloo tuuti, waaye ñu dégloo tuuti. Maire, xaaral, dinañ ci ñëw. Fi mu nekk dafa am solo. Fi mu nekk dafa am solo. Kay ci aywa, bàyyi continuer.
Bawol ña fa dëkk dafa bari. Tey booy wax promoteur Bawol, mën nga ni Fallou mooy numéro 1 parce que moo fa nekk actuellement, moo Assane Ndiaye ñoo fa nekk. Bu jëlee xaalisam heure buy tëgg jël ay mbëru Bawol di leen tëgg. Mënoon nañu sax buñ naan Fallou ku mu faral, bu la neexee nga ni sax Mor Kankang la faral parce que mooy mbokk Bawol Bawol la. Su ko Diop doo mën a nangul chaque jour muy fay di def shooting, di ñëw ci face à face, di ñëw heure. Bërki dem gis nga Bantamba TV toog na lu yàgg soog a ñëw. Tey nga bëgg ko répété waat fii ay nañ ko baal ak tey ko damay lamb. Lamb mooy lan? Lamb mooy xaalis. Dañ la fay liñ la fay ci ngay lambee. Première lamb mooy lii ni lamb la ko wax mooy dëgg. Examen nga def lépp ba mu des examen. Lamb li ci gën a am solo mooy tey ak jour combat bi. Adduna bi yëpp a ngi seetaan. Tey nga gis site internet yi ñoom ñëpp presque 100 direct mu ngi daw. Ñëpp dañuy laaj ana mbër mi. Nga toog sa kër di ñu seetaan, li ñuy wax yaa ngi koy dégg te mënoo jox benn réponse lu ba lu tax nga bañ a ñëw. Fii amul rab, amul jinne, amul dëmm, ay nit ñoo fi ne, say moroom a fi nekk. Lii daal Fallou, maa ngi lay ñaan, kayit gii nga yor bul ci ragal dara, daggal li nga ci war a def yëpp, bul ci am loo ci ragal parce que moom moo la tooñ. Bu laajee dem si yoon sax da nga war a dem si yoon parce que jaaruwul.
Xarit, wax dëgg yàlla, moom it wax dëgg yàlla, heure bu ñu tëggee làmb rek, avant ñu koy woo sax mu woo ñu ne ñu da ciy jàpp. Loolu nag yëg-yëg la, cofeel boo xam ne am na ko suñu diggante. Kon ñu ngi koy sant yàlla, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di wax ne tey diwlin Sador bi ak ceeb bi ak suukar bi ak warga bi, li ñuy wax rek, Sénégal yi ko war di consommer. Li tax ñu koy consommer mooy doomu réew mi moo ko moom. Te man li ma gëm mooy li doomu réew mi moom, moom la Sénégalais war a di jàpp di ko consommer pour mu gën a law, gën a yokk, ba nga xamante ne nii dinañ fexe créer ay industrie yoo xam ne ci biir réew mi la nekk, nga xam ne ceeb beeg diwlin lépp ci lañ koy réew mi lañ koy liggéeyee. Ñu ñaanal ko yàlla suñ borom ubbil koy buntam ba mën a am loolu ci biir réew mi. Vraiment di nuyu tamit King Boisson, nga xam ne andi na benn produit bu bees mooy King Café, di vraiment boisson bu am solo bu neex, wax dëgg yàlla. Di leen sant ñoom it, ndax lépp lu jaay production def rek toujours ñoo cay jiitu. Di ci gërëm ku mel ni Catalina, suñu xarit, suñu sœur, suñu lépp, wax dëgg yàlla ñoom ay relation yu am solo, di ko sant bu baax. Di sant tamit groupe Ndiaye frère mooy Global Business. Vraiment ñoom it gis nañ bu ñuy liggéey tout le temps dañ ciy jàpp ñoom it, ñoom El Hadj Mbengue jiite koog ñoom Mame Fatou, wax dëgg yàlla amuñu seen fay ci taxawaay bi ñuy taxaw, ndax bu ñu neexoon bu ñu soxlaa ñu ne ñu déedéet, lii làmb la, lii liggéey la, mais heure bu ñu taxawoo ñu jàppale ñu. Kon dañ leen sant bu baax, di leen gërëm. Di sant Sowru Fall ci njiital menacé yi ak ki nga xam ne mooy Matar Ndiaye, di sama mag, di sama xarit, nga xam ne lu ma ne moo ca jiitu. Di leen sant bu baax, di sant menacé yépp nag, di sant Père Thiam bi nga xam ne moo fi teewal CNG, di sant tamit ku mel ni Malick Ngom, ndax liggéeyam am na solo trop. Gis nañ bi mu ñëwee léegi commencé na liggéey, wax dëgg yàlla, mais jàmbaar la, ndax ku ne xam na ne làmbu ni mu demee dafa xaw a metti, mais dem na ba xam loolu, ubbil promoteur yëpp ay buntam comme ni ko président doon def, Bira doon defee, pour ku ñëw rek sa saafara faju. Te yaakaar naa loolu moo tax ñu teg ko fi. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci ouvert boobu mu am, ubbeeku boobu mu am, ndax làmb moom ubbeeku rek mooy tax nga mën koo yor, te gis nañ loolu ci moom. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di sant tamit Baye Góoram mii nga xam ne nii wax dëgg yàlla ñoo bokk bool bokk lépp, loolu su ma xewlee day teew, dañ koy sant di ko gërëm. Di wax ne Lamine nag comme li ñu wax rek.
Léegi Ndiaye, li nga waxoon ndax yaa ngi ci mbër bu gën a mobilisé.
Waaw, non, mbër bu gën a mobilisé am nga 10 saaku ceebu Sador yoo xam ne ñu ñoo la koy jox. Non, ñëpp ci lañ bokk. Mbër bu gën a mobilisé am nga 10 saaku ceebu Sador, ñu ñoo la koy jox. Bépp mbër bu gën a mobilisé su waa dina ànd ak yow Lamine dem ci Baye Ndiaye mii mu jox ñu diw, mu jox ñu ceebu Sador, ñu jox leen 10 saaku ceebu Sador. Ki ci topp am na 5 saaku, ki ci toppaat am na 3 saaku. Nañ ko calculer nag, loolu dañ koy bàyyi ci loxo presse bi ak yow. Su ngeen ko calculer daal ba ne ñii la, dinaa ànd ak yow ñu dem ci Baye Ndiaye mu jaay ñu Sador, ceebu Sador bu baax, ñu jox ko mbër yooyu incha allahu rabbi. Ndax nag wax dëgg yàlla ku lay jàppale da ngaa war lam lay jàppale nga dugal sa loxo yow. Kon daal mbër yaa ngi noonu, ku ne def lu neex nag, waaye daal ku jiitu moom am nga, ku ci topp am nga, troisième bi am na, ci troisième bi la yem. Kon yaakaar naa loolu leer na. Ñu nit loolu yoruñu ko, dañ koy bàyyi presse bi ci loxo Lamine lañ ko teg ak ñoom Fatma Dia, ñoom ñoo koy gérer. Nuñ ko gérer rek baax na. Beneen bi ñu wax ko comme li fi xew, wax dëgg yàlla kenn du ko rafetlu, ndax Sowru Fall la ngi ni toog mooy manager Mor Kankang, ñun njëkkuñu ko fi. Li tax njëkkuñu ko fi mooy respecter engagement yi nga xam ne moom la jël moom menacé bi. Wax dëgg yàlla bi ñu ñëw fi lañ ko fekk mu toog di xaar mbërëm. Bay ci démb nag signé nañ ay avenant fii CNG pour signature contrat bi. Benn contrat spéciaux moo nekk nii. Contrat bi ko lié mooy signature contrat bi entre Mor Kankang ak Boy Diop 2.
Li ñu ci liyee mooy képp koo xamante ne nii def nga ñëw nga, amoo ci benn problème, mais ku ñu ñëwut am na ay daan yoo xam ne dina tegu sa kaw. Ñun nag yaakaar naa liñ ko fay manager yoo xam nañ ko ay dizaine de millions la, du ay caaxaan. Biñ koy fay wax dëgg yàlla ci ñu ànd liggéey lañ ko tegoon. Am na beneen contrat tamit bu bokkut ak bii. Contrat bu ci ne manager moo ko signé, équipe am engagé wu, ndax bi ñuy joxe avance bu njëkk bii am na beneen contrat bu bii.
Lii contrat sponsoring.
Non, lii contrat sponsoring la bi nga xam ne moo ñu liyee ak CNG ak ñaari menacé yi ak ñaari mbër yi. Am na beneen contrat boo xam ne moo liyee promoteur bi ak menacé bi ak mbër mi. Te biñ koy signé, menacé baa ngi nii toog, duma bàyyi ma fenn. Moom mbër mi dafa yebal ñetti nitam ñu ñëw toog càmbar contrat ba mu leer nañ ci seen bopp ba xam li ci nekk yépp, ñu signé ko def. Li ci yoon wax nag dañ koy topp ba mu jeex, ndax ñun dañuy làmb jël suñu ay millions di koy def, kafuñu ci réewuñu ci. Ku xam Ndiaye Production xam ne ci lim nekk du ci jóg, moo gën a wow la nag, gën a dëgër bopp. Te ci combat bi lañ koy xamee. Lépp lu ma ci yoon may dinaa ko jël, ñoom lu leen ci yoon may ñu jël ko. En tout cas man foofu laa ko teg, amul lu ma koy wax, lu ma ko wax nag tooñ ko, ndax damaa signé contrat ak ñoom. Contrat ma signé ñoom, li ma ci war dinaa ko def, ndax pour ñu def signature contrat bi xaalis bi weex tàll la ñuy génne pour def ko. Partenaires yi génne ay xaalis bi weex taal defar ay blouson pour jox mbër yi, nga luyee lépp pour teg lépp loo fi ne da nga koy fay, ñëpp ngay fay. Loolu nag bu ñu koy def pour mbër yi moo tax ak jaay ñi nga xam ne dañoo am confiance ci ñun pour jàppale ñu muy partenaires yi. Loolu nag bu ñu koy def mbër yi ñoo tax ñu koy def, waaye defuñu ko pour ñu presse bi toog fi ak ñun menacé yeeg ñun gars yi ñu toog fi, déedéet, mbër yi tax ñun ñu koy def. Kon nag mbër bu ne da ngaa war a xam li sa cër ci loolu nga def ko. Ñun nag duñ xas benn mbër, duñu wax benn mbër kàddu bu teggu newul, waaye li am solo mooy li ñu luyee xam nañ ko, te ñun suñ position duñ ci arrière, ndax ku ñu ñaan duñ la may yow nga ñuy ñaan. Li ñu war daal mooy nañ ko def entre contrat bi ñu luyee ak ñoom. Après luñ ci bëgg amul problème, ñun moom su libre am nañ jot fuñ bëgg ñu dem, amul problème, mais li war dañ ko def la kooku moom c'est clair waaw.
Nga ñëwaat ci privé yi.
Di nuyu assistance bi, surtout presse bi tamit, presse en ligne bi, ñu ngi leen nuyu bu baax. Di leen wax ne képp koo xamante ne bëgg nga jël Diop 2 te jëlee ko, ñu ngi tuub di jégalu. Amoon nañu yéene ñëpp jël ñu, mais xëy na suñu borom noonu la ko dogalee. Am na ñi nga xamante ne jot nañoo jël Diop 2 tamit, ñu ngi leen wax tamit bonne chance, liñ bëgg suñu borom defal leen ko, ndax ñii ñoo tax fu ñu romb ñu ni ay Diop 2 wala ay diw ay diw ñii la. Il faut ñu leen bàyyi xel, di leen sànni bu baax a baax a baax, ay jàmbaar lañ. Bu leen weesoo nag di nuyu Fallou Ndiaye, ñu koy nuyu bu baax, promoteur bi. Xam nga moom mi jël xaalis bu def ko su man ak sama adversaire Mor Kangam. Xam nga di nuyu Baye Ndiaye borom Zador, borom Alburax, di nuyu magam tamit Grand Aziz, kooku am ñu fayam, jàmbaar la, champion la, ba mu baaxee ba tey bonul. Man li mu def nii bettu ma, bu doon sax ko joxe sax benn baaraam dem fi mu toll nii jeexal naa. Xam nga dañ koy ñaanal gudd fan, ñaanal ko wér wérle, lépp lu mu bëgg si carrière am suñu borom defal ko. Xam nga di ko ñaanal su ne nekk si kanam yëpp nag mu am si réussite totale. Force de l'ordre yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, ñi ay jàmbaar lañ, ndax lépp lu ñu organisé rek moom rek ñii la, ay jàmbaar la, ñoom bu ñu amul lamb du am. Kon ñu ngi leen ñaanal jàmm, suñu di si jiital commandant Thioune suñu papa. Xam nga di nuyu CNG bi ñëpp nag, sama manager Moura Ndiaye di Sakal maa ngi koy nuyu tamit, sama poussé perso tamit ñu koy nuyu, suñu frère la. Xam nga bu loolu weesoo nuyu sama mélange, sama coach Mor, sama turandoo Diop ak assistance bi ñi ma àndal ñëpp, waa Yëmbal ñëpp maa leen nuyu baax a baax a baax. Sama adversaire li ko téye yàlla nekk jàmm rek, parce que lu dul jàmm jàmm moo gën. Xam nga ñu koy ñaanal jàmm bu la suusi rek, comme nga nekk fu mu amul leen loo xamante ne dañ ko koy wax. Di nuyu sama mbokk baal baal rek, man boo dama seet ay nit, am say am di jàmm, am say xarit, am si ñoo xam damay demalante ak ñoom, di digalante ak ñoom, di leen nuyu waale au passage tamit. Sama waa dëkk ñaambur gi yëpp, Louga, surtout sama waa dëkk waa Guèye Fall, waa Kër Sëñ Abbas Sall, maa ngi leen di nuyu waale au passage, di leen woo si bis bi, di leen wax ni seen doom, seen rak, seen xarit amati na bis muy le 22 décembre, diggante ak Mor Tine. Ñu fasal ma bu baax a baax a baax, moo du ma ko daan incha Allah rabbi. Modou combat la si biir combat kii Lamine, combat la si biir combat, mais dama koy gagné bu soobee yàlla, parce que li ma gagné ñëpp am na fi, ngor, jom, fulla ak fayda, mën-mën, doole, lépp am na fi, te incha Allah rabbi dinaa ko confirmer, dinaa ko gagné waaw. Waaw, su ko defee nag xanaa di wax ñi nga xamante ni ñoo war a jàpp si lamb ji rek,